Audu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ci ngën gi mu def salaatullahi taala wa salaamuhu alayhi, di sant Cheikhuna al Xadim radiallahu taala anhu, di ñaan Sëriñ Saalihu sunu borom yokk ay leeram te dolli na ko fayal. Ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér, ba li mu nam ma liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu defe ko nam ko bëgg te lépp nu ànd ko ak moom. Di ñaanal Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Chouaib radiallahu taala anhu, liggéey bii mu sembal maamam Cheikhul Xadim radiallahu anhu lépp mu àggale ko ci coobareem te du ànd ko ak moom. Mbokk yi, sunu tomb tey insha allahu taala mooy lu jëm ci wird, rawatina wird wi nga xam ne mooy wird yoonu murit, nga xam ne Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu ma ngi ko jote woon ca gànnaar. Cheikh Mouhamadul Bachir bind ci téere bu ñuy wax al istibsar li ulil absar. Nu fas yéene ñëw ci téere boobu li nga xamante ni bi wax na ko ci tarixa bi nga xam ne mooy tarixab Cheikhuna al Xadim radiallahu taala anhu, ak li nga xamante ne mooy werdam wi ak li boroom xam-xam yi wax ci werd. Mu wax ne bismil ilahi abtadi nadman yufiit man kaana salimal fuadi yastafit. Mu ne bismil ilahi ci tur Yàlla abtadi lay tàmbali nadman woy woo xam ne yufiit dana jariñ man kaana képp ku nekk na salimal fuadi da aji mucc jib xol yastafit tey jariñu. Nee na mi ngi tàmbali tey tàmbale ci bismillah. Li muy tàmbali mooy woy woo xamante ne bii nos boo xamante ne bii dana jariñ képp koo xam ne ku mucc ab xol la. Mu lay bàyyi law xel ne xol faaw mu mucc boroom doog a jariñu. Na mucc ci parparloo, na mucc ci kiñaan, na mucc ci aawlu, na mucc ci mboolem ayib xol yi. Koo xamante ne bii day ko mucc ab xol ba noppi di koy jariñu, nee na nos bii ma ciy def dana ko jariñ. Alhamdulillahi wasalla bi salaam ala nabiyil Mustafa xayril anam. Moo xam ne alhamdu mboolem cant yi lillahi aji sax la ñeel Yàlla. Wasalla Yàlla na dollee taral bi salaamin ànd ak dollee musal moom Yàlla moomu ala nabi ca ku ñu saloo ko al Mustafa kadi ku ñu tànn xayril anam tey ngeen gi mbindeef. Moo tax mu ne alhamdulillahi wasalla bi salaam ala nabil Mustafa xayril anam wa alihi wa sahbihi al ghurril kiram man kashafu dujal qulubi wal zalaam. Nee na wa alihi ak ñooñ ngeen gi mbindeef, wa sahbihi ak saxaabaam alxurri ña di sang alkiraami ña di way tàdd, man ña nga xam ne kashafu wuññi nañu dujal xulubi lëndami xol yi wasalaam ak lëndëm gi. Nee na julli googu Yàlla na nekk ci ñooñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na nekk ci ay saxaabaam ñi nga xam ne ay sang lañu di ñu tedd, ñoom ñoo ñi nga xamante ne ñoo wuññi lëndami xol yi, wuññi it lëndami gox yi. Lëndami xol yi ñoo ngi ko wuññee ci ak leer, lëndami gox yi ñu wuññee ko ci xam-xam. Wa baxdu fas tamix maqaala naasixi li nafsihi walaka bil manajixi. Nee na wa baxdu ginnaaw ba fas tamix déglul maqaala naasixi waxi aji laaye biir li nafsihi ñel boppam, walaka ak ñeel la yow Bil manaajihi ci yi tax aajo faju. Nee na ki nga xamante ni bii mooy laaye biire boppam ci luy tax aajo faju, di la ko laaye biire yow, di la ci laaye biire, déglul waxi kooku. Yaa raimal kamaali fi saada min turuqil mashayixi thalaatha tariqati cheikh al imaami al jiili wa shaadiliyi al xaaidi al tafdili thumma Abil abbaasi faxril kummali man xukmuhum fil qasdi xukmul awwali maha xasaisa li kullin yaxtawi biha tariqahu ixtisaasan qadruwi faltaziman tariqata al abdil xadim man xassahu bi irthiha Rabbul qadim. Nee na yaa raimal kamaali, eey yow aji wut ji ak mat, yow mi wër ak mat fi saxaada ci texe, yow muy wut texe gu mat sëkk te di ko wut min turuxil mashayixi thalaasa ci yooni ñetti sëriñ sii. Tariixati cheikhil imaamil jiili, yoonu sëriñ bi nga xam ne mooy yilimaan ja ñu koy Cheikh Abdul Xaadir al Jilani, yow mi ci wut texe gu mat. Wa Shaadili ak Abul Hasan ash-Shaadili alxaisi tafdili kade aji làq ji ak gënal, kade aji am ji ak gënal. Fa ma Abil abbaasi faxril kummali, topp nga di ko wut ci tariixab Abul Abbas muy Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu taala anhu mi nga xam ne mooy puukareeb ñu mat ñi, man ñi nga xam ne xukmuhum seenub atte fil xas di ci jublu, seen pas-pas la leen tax a jóg, seenub atte xukumul awali mooy attem ñu njëkk ña leen fi jiitu woon. Yow mi wutuk texe gu mat ci loolu, maxa xasaa Isa ànd ak ay jagle li kullin ñeel képp koo xam ne ci ñii ma la wax la, yaxtawi koo xam ne dana làq bihaa ci moom tariqahu aw yoonam ixtisaasan ak jagle xarru yi goo xam ne saloo nañ ko. Yow mi wut lool te wut jagle yi nga xamante ne bii kenn ku ci nekk aw yoonam da ko làq muy lu ko Yàlla jagleel teñ saloo ko. Yow moomu faltasiman taqool tariqatal abdil xadim, yoonu jaamu Yàlla bii di jëwrin yonent bi. Man ka nga xam ne xassahu jagleel na ko ar rabbu borom ba alxadimu ba di aji jëkk bi irsiha ci donnu tarixa yooyu. Cheikh Mouhamadoul Bachir day waxu la ne tarixa ya dara sikk na ci, waxu la ne dara nekkatu ci, waaye daf la ne yow mi nga xamante ne bii yaa ciy wut texe gu mat ak jagle yi nga xam ne làq nañ ko, taqool ak tarixab Cheikhul Xadim muy al Abdul Xadim, moom mi nga xam ne Yàllaa ko jagleel donn loo ko tarixa yooyu. Ak mat nag mooy loo xamante ne bii amul genn matadi gu ca nekk, meloy mat yépp daje nañ ca. Cheikh Ahmadu Rafahi al Kabir radiallahu taala anhu wax na ne alkaamilu huwa man salaka tariq muqtafiyan athara nabi fi kulli qawlin wa fi'lin wa xaalin wa xuluq xaamilan raayat al abdiya farishan jabina dhulli fi lxadrati rabbaniya yaqifu inda xaddi wa yabsutu ala turabil adabi bisaata xaddi wa yamurru fi athnaa'i sayrihi ala aqabati al ayat fa yarifu anha fa yansarifu anha ila al ma'bud wala yushriku bi ibadati rabbihi ahada. Nee na ku mat mooy koo xam ne day sóobu yoon wa di xeñtu jeexiti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di topp mbooram ci jëpp wax ak jëpp jëf ak wépp melokaan ak jëpp jikko. Raaya bi nga xamante ne mooy raaya doon ab jaam mu gàddu ko, lal jéeb toroxloom ci peyib rabbani ba, bépp daytal bu mu àgg taxaw, laltuy tegginam te mooy ab lexam, laltub lexam mu lal ko ci kaw suufus teggin.
Doxam googee muy jéggi tundi aayey sunu borom yi, muy kéemaani sunu borom yi, te saa yu fa bàyyeekoo ci ki ñuy jaamu rekk lay jëm, te du boole Yàlla jaamu gi mu koy jaamu ak dara, jaamu gi muy jaamu Yàlla du ko booleeg Yàlla kenn. Kon yow mi nga xamante ne yaay wut lool la Cheikh Mouhamadul Bachir wax, te di ko wut ci tariixay ñetti sëriñ sii, nee na na nga taqoo ak tarixab al Abdul Xadim mii nga xamante ne moom la ko Yàlla doon loo. Mat googu nag daf laa wax ne yow mi koy sàkku ca ak texe, kon day mel ni laaj na mu leeral la lan mooy ak texe. Buñ ne jëmm texe na, mooy yëg na mbégte, yëg na ngërëm, baat ba mooy safaanoob texee di. Soo demee Cheikh Abdullahi at-Tusturi di kilifa gu mag ci ahlu tasawuf, dafa wax ne as-saadatu hiya an takuna waasi'a al-qalbi bil iman wa an turzaqa al-xinaa fi al-qalb wal ismata fi at-taa'a wa tawfiqa fi zuhd. Wa man ulhima al adab fi ma baynahu wa bayna Allahi taala tahura qalbuhu wa yurzaqu saada wa laysa shay'un adyaqu min hifzi al adab. Moom Cheikh Abdullahi at-Tusturi radiyallahu taala anhu wax na ne ak texe mooy nga doon koo xam ne ku yaatu xol ngay doon ci ak ngëm. Nee na ñu wërsëgal la ak doylu ci sab xol, wërsëgal la kiiraay ci sag jaamu Yàlla, te mooy yiire la sag jaamu Yàlla, aaral la ko, wërsëgal la tawféex ci dëddu. Nee na képp koo xam ne day yankiwal nañ koy teggin ci digganteem ak boroomam, ab xolam dana laab, des na ko wërsëgal ak texe, ndax amul lenn loo xam ne gën naa xat, gën naa jafe sàmm ay teggin. Cheikh Abul Fayd al Manufi di suufi bu mag wax na ne as-saadatu hiya muntaha bulughil arab wal wusuli ila al haqq al wusuli alladi la raj'ata ba'da, la ruj'ata ba'da. Nee na texe ci boppam mooy dayoob àgg ci li nga yitte woowoon, li la taxoon a jóg, ak àgg ci Yàlla dëgg-dëgg, àgg goo xam ne du am dëpp. Texe googu nag bokk na ci li koy sabab. Boo demee ca Cheikh al Fudayl ibn Iyad, nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci tasawuf, radiyallahu taala anhu, wax na ne xamsatun min as-saada al yaqinu fi l qalb wal waraxu fi diin wa zuhdu fi dunya wal xayaa wal ilmu. Nee na juróom yii di ci texe la bàyyi ko, ci texe la bokk. Nee na kóolute gu ne ci xol, ak sàmm gu nekk ci diine, ak dëddu àdduna, ak kersa, ak xam-xam. Kon yow la Cheikh Mouhamadul Bachir di wax ne yow mi nga xam ne yaay wut matuk texe te di ko wute ci ñetti tarixa yii, te xool ak tarixatu Cheikh al Abdul Xadim, Cheikh al Abdul Xadim moom mi nga xam ne moom la ko Yàlla doon loo. Al imam Fakhruddin Ar-Razi radiyallahu taala anhu wax na ne mansha'u jami'i saadaati yawm al qiyaama ishraaqu ruuxi bi anwaari maarifatillah. Nee na mboolem texey àllaaxira yi fa muy sosoo mooy ruugu leer naññ ak leeri xam Yàlla. Kon wird wii loolu la lay may. Soo demee al imam Fakhruddin Ar-Razi moomu wax na ne texe ñetti anam yi la, ñetti xeet yi la. As-saadatu thalatha, awwaluha as-saadatu ruhaniya, wa thaniha as-saadatu al-badaniya wa hiya al-martabatu al-wusta, wa thalithuha as-saadatu al-xaarijiya wa hiya al-maalu wal jaah. Nee na texe ñett la, ba ca jëkk mooy texe ruu.
Ñaareel ba mooy texe yaram, loolu nee na mooy martaba bi ci digg doomu. Ñetteel ba nag mooy texe biti, texe yi nga xam ne bët, texe yi nga xam ne bët da ci tege, te mooy alal ak daraja. Mu joxe it moom Shaqiqul Balxi radiyallahu taala anhu, moom it ñëpp xam ko, ay màndarga yoo xam ne mooy màndargam texe. Te lii may wax lépp, képp ko taqoo ak wérdi wii Cheikh Mouhamadoul Bachir di wax, danga ko ci gis. Dafa wax ne alaamatu saadati xamsatu asiya: liinul qalbi wa kathratul buka wa zuhdu fi dunya wa qisarul amal wa kathratul xayaa. Nee na màndargam texe juróomi yëf la: xol bu nooy, jooy yu bari, dëddu àdduna, gàtt mébét, kersa gu bari. Cheikh Abdullahi Sahl at-Tusturi radiyallahu taala anhu wax ne moom ci ñett la koy tënk. Nee na alaamatu saadati thalathatu ashya: at taqwa fi l qalb wala ismatu fi l jawaarix wa tawfiqu fi zuhd. Nee na màndargam texe ñetti yëf la: ragal Yàlla gu ne ci xol, ak yiiru cër yi, te mooy cër bu ci nekk ñu tey ko mooy Yàlla, ak tawféex joo xam ne danga koy am ci dëddu. Lii ku xool murit, ku xool ku taqoo ak wirdu Cheikhul Xadim yi, du gis ci moom lenn lu dul lii. Cheikh Abu Uthman Alxiiri an-Nisaburi radiyallahu taala anhu wax ne moom alaamatu saadati an tutia Allaha wa taxaafa an takuna mardudan. Nee na màndargam texe mooy ngay topp Yàlla ba noppi ragal ñu gàntu la. Loolu di texe dafa am jeexit yu muy bàyyi ci jëmm. Moom la Cheikh Abdullahi Tusturi wax ne salaasu min as-saada: donfun yamnauhu anil maasi, wa donfun la yaqdiru fihi ala da'wa, wa yamnau nafsa mahnaha, wa intidaaru malakil mawt. Nee na ñett yi ci texe la bokk, te mooy jeexiti texe la: lompañ goo xam ne da koy tee mën a mooy Yàlla, ak lompañ goo xam ne da koy tee wootewu ba noppi di ko tee féexal ba kanam, ak saa su nekk muy xaar malakul mawt. Moom texe moomu martaba yi ci juddoo, soo demee ca Cheikh al Akbar Ibnu Arabi Muhyiddin dafa wax ne moom innal maratiba arbaun allati tu'ti saadata lil insaan hiya wala nee na al imaanu wal wilayatu wal nubuwatu wal risala. Nee na texe day ñeenti martaba yi nga xam ne moom lay jox nit, ñeenti yi la: gëm Yàlla, akuk pal mooy wilaya, akuk nubuwa, akuk yonent. Mu teg ca min turuqil mashayixi thalatha, muy ci tariixay ñetti sëriñ sii. Tariixa buñ la ko waxee moom la arab yi wax uslub wala maslak, mooy anam gi ñuy jaarale nit ki wala yoon wi nga xam ne moom lañ koy jaarale. Moom la alquran di wax ne wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma an xadaqa. Sadaqallahu alazim. Imam Junayd radiallahu taala anhu wax na ne at tariqu huwa tawbatun taxullu l israar wa xawfun yuzilu l xirra wa rajaun muzhijun ila tariqi l xayraat wa muraqabatullahi fi xawaatiril qulub. Nee na tariqa buñ ko waxee mooy tuub goo xam ne day dindi ak noor ci bàkkaar, ak ragal goo xam ne day dindi ak ñàkk paal, ak yaakaar joo xam ne daf lay lëjal jëmale ci yoonu yiw yi ak fuglanteeg Yàlla ci liy toq ci sab xol. Cheikh Abul Qasim al Qushayri radiallahu taala anhu moom dafa wax ne at tariqu huwa manazilun wa maraxilun wala tuqtaxu tilka al manazilu bin nufus wa innama tuqtaxu bil qulub. Nee na tariqa des na ko wax, des na wax tariq. Nee na ay wàccuwaay la yoo xamante ne bii xol a koy dox, Xol a koy dog, waaye bakkan du ko def. Maanaam xol mooy jóge ci biir tolluwaay jëm ci bee tolluwaay. Yoon wi ñu jaarale ab xol ba marale ko ak sunu borom subhanahu wa taala, loolee mooy tariqa. Cheikh Abul Hasan Achadili radiallahu taala anhu, nga xam ne mooy borom tariqatu Chadiliya, wax na ne at tariqu huwa al qasdu ila llahi taala. Nee na li nga xam ne mooy tariqa wala at tariq, ñaar yépp la ñuy wax, mooy jublu Yàlla, dëgmal Yàlla subhanahu wa taala, jëm ci sa borom. Loolu mooy tariqa. Mu teg ca ne wa huwa arbaatu ashya man xaazaha fa huwa min as-siddiqin al-muhaqqiqin, wa man xaaza minha thalatha fa huwa min al awliyaa al muqarrabin, wa man xaaza minha ithnayni fa huwa min ash-shuhadaa al muqinin, wa man xaaza minha waxidan fa huwa min ibadillahi salihin. Nee na tarixa ci boppam ñeenti yëf la yoo xam ne ku ko làq lépp ba mu àgg, bokk na ci woy dëggu yi nga xam ne ñoo dëggal, ñoo daj dëgg-dëgg mbir ma. Ku ci am ñett, nee na bokk na ci awliya yi ñu jegeel sunu borom, wàllu yi ñu jegeel sunu borom. Ku ci am ñaar, nee na bokk na ci shuhada yi nga xam ne am nañu ak wóolu. Ku ci am benn, bokk na ci gaañu baax ñi, jaamu Yàlla yu baax yi. Daal di wax ne awaluha dhikr wa bisaatuhu al amalu salih wa thamaratuhu nuur, wa thaniha tafakkur wa bisaatuhu sabru wa thamaratuhu al ilmu, wa thalithuha al faqru wa bisaatuhu shukru wa thamaratuhu al mazidu minhu, wa rabihuha al xubbu wa bisaatuhu buxdu dunya wa ahluha wa thamaratuhu al wusulu bil mahbub. Nee na ñeent yooyu ba ci jëkk mooy tudd Yàlla. Ab dikr, tudd Yàlla. Nee na liy laytaay tudd Yàlla mooy jëf ju baax, li koy laytaay, li muy meññ it mooy leer. Kon kiy tudd Yàlla bu fekkente ne ay jëfam wuute na ak jëfi kuy tudd Yàlla, na ko leer ne tegut tudd ga ci aw yoon. Bu ko juraloon ak leer itam, na ko leer ne meññalu ko dara. Ñaareel ba mooy xalaat. Nee na xalaat nag liy laytaayam mooy muñ, liy meññante mooy xam-xam. Ñetteel ba mooy ak ñàkk, te mooy aajowoo sunu borom subhanahu wa taala. Nee na liy laytaayam mooy sant Yàlla, liy meññan ma mooy ndolleen lu bàyyi ko ci Yàlla. Ñeenteel ba mooy bëgg Yàlla, lii laytaay ga mooy bañ àdduna ak ñoñ àdduna. Nee na li nga xamante ne mooy meññet ma mooy àgg ci Yàlla mi nga xam ne mooy soppe ba. Al Cheikh Kamaluddin al Qashani mi nga xam ne moo bind al istilahaatu suufiya, nga xam ne baat yi suufi yu ne yi di wax, baat boo ci bëgg a xam lu muy tekki na ko suufi yu ne yi firee, def na ko ab téere. Wax na ne moom at tariqatu hiya sayru bi siyar al muxtassa bi salikina ila Allah min qat'i al manazil wa taraqi fi al maqamat. Nee na tariqa ci boppam mooy dox doxin wi ñu jagleel ñi nga xam ne ñoo sóobu ci yoonu Yàlla, te buñ ko waxee mooy dog wàccuwaay yi ak yéeg ci maqaama yi, mooy jóge ci mi maqaama dem ci mi maqaama, jóge ci biir tolluwaay dem ci biir tolluwaay. Li lay jaarale ci loolu, dox googu ci boppam, loolu la ñuy wax tariqa. Kon loolu ku ko dégg da nga war a xam ne nit Yàlla yi wuute la nañ ko, ndax kenn ku ci nekk ci ñoom ak na mu jaar ak na mu jaarale ay taalibeem. Cheikh Abdul Hamid At-Tabrizi radiyallahu taala anhu wax ne at tariqatu ibaratun an a'malin maxsuusa faalaha al insanu al kaamil wa awjabaha ala nafsi wa ala ummati li yanaalu biha ma naalahu wa yufidu ma faada bi. Fa xaqiqatu al amal ma yakunu mujiban li tilka thamara wa ijaabuhu laha la yakunu illa ida kaana xaalisan min alshawaib al mukaddirati la. Nee na tarixa waxin la ci jëf yoo xam ne dañ koo jagle, ay jëf la yoo xam ne dañ koo tànn, jëf yoo xam ne dañ koo jagoo, al insaanul kaamil def ko, mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nit ku mat ki, ma def la ko tudde sëriñ bi ko wuute itam, ba noppi waral ko ci boppam, waral ko ci aw xeetam bu def yonent, ngir ñu amee ca lam ca amee, la ko ca fekk te mooy bëbb ga ko ca fekk, fekk leen ca, te dëgg-dëgg jëfe ga mooy waral meññet moomee. Waral gi nga xamante ne moom lay waral meññet mi du mën a nekk mukk lu dul ne dafa nekk lu sell ci lépp luy rax lu koy naxal, lépp luy rax ak lu koy nax te di ko naxal. Soo demee ci Ñi ñuy wax alkasansaaniyuun, nga xam ne ab tariqa la, ñoom lañu wax mooy hiya i'tinaaqu madhabi aqidati tasawuf madhabin min al madahib al islamiyya. Nee nañu tariqa mooy jonjog am ngir moo xam ne pas-pasawu tasawuf la te mbokk ci ngir yi nga xam ne ngiri lislaam la, te ngirum ruux loo xam ne day doxal ak ruux jëme ko ci boroomam. Ñu del waxam ne at tariqatu hiya safaru ilallahi bittibaahi cheikhin aarifin billah axada al mashixata wal wirasata al muhammadiya yadan bi yad min cheikhin ila cheikh ila rasulil azam sayidina Muhammad. Ñu ne tariqa mooy tukki boo xam ne danga koy def jëm ca Yàlla, topp ci ginnaaw sëriñ bu xam Yàlla, mu jële cëriñ gi ak ceex gi ak ndono lim donnoo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam loxo ak loxo ba nam àgge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam jóge cib sëriñ jëm cib sëriñ, cib sëriñ la ko jële, kooku jële ko cib sëriñ ba nem àgge ci yonent bi gën a mag muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te mooy li nga yor am càlla la goo xam ne danga naan diwa ma ko jox, diw diwa ko ko jox ba mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lañ tudde tarixa ci tasawuf. Nga gis nit ñi ñëpp kenn ku ci nekk li mu wax ne mooy tarixa mooy moom yoon wa mu jaar, kenn bokk ci nga morom ji lu mu wax, waaye cafkali lenn la. Ànd ak loolu lépp nag ñoom dañoo wax ne at tariqatu hiya tawxidu safi taxta raayati rasul. Nee tarixa mooy benn la sàppe si ci ron raaya bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, drapeau bi yonent bi yore, benn la ci sàppe si. Loolu kenn ku nekk xam na ne mooy yoonu murit, mooy benn la jullit ñi, ñoom ñëpp ñu ànd ci liggéey bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom la ñu wax ne moom la ñuy déggee ci wa'bud rabbaka hatta yaatiyakal yaqin, te mooy jaamul Yàlla ba ba ngay faatu. Boo tekkee yaqin, martaba bi nga xam ne mooy mujj ci tasawuf, te mooy am lu la wóor ci Yàlla subhanahu wa taala, ne Yàlla rek Yàlla. Ba tey boo ko déggee noonu wax nañu ne loolu mooy tarixa, li lay yóbbu ci nga àgg foofa, loolee mooy tarixa. Am nañu wax ne at tariqatu mubayaatun wa ahdun wa iltizamun wa tamassukun wa sayrun ala al manhaji wa ala suluk. Tariqa mooy jaayante ak délante ak Yàlla, ak warlu li nga tegoo, ak jàpp ko, ak dox ci yoon wi, ak sóobu. Am ñu wax ne at tariqatu tatbiqun wa waraun wa zuhdun wa taqwan wa istiqaama. Tariqa mooy li nga jàng nga jëfe ko, tatbiq ko, ànd akuk sàmm, akuk dëddu, akuk ragal Yàlla, akuk jub. Mu wax ne tariqati cheikhil imaamil jiili, tariqa sëriñ bi nga xam ne mooy imaam bi ñuy wax al jiili di Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani radiallahu taala anhu. Nga gis wàccuwaay bi mu ko jox ak cër bi mu ko jox. Al cheikh al imaam la ko Cheikh Mouhamadul Bachir tudde, doo ko indi tur wi. Moom Cheikh Abdul Qadir Jeylaani radiallahu taala anhu mi ngi tudd Abdul Qadir Ibnu Musa Ibnu Abdullahi al Jeylaani, ñu di ko dàkkantele Abu Muhammad, muy sëtub Seydina Hasan Ibnu Ali Ibnu Abi Talib radiallahu taala anhu. Waajuram bu jigéen tudd Soxna Fatima bint Cheikh Abdullahi as-Sawmahi al-Huseyni, doonoon ku ñu xam ci ak dëddu àdduna. Moom Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mi ngi askan fu ñuy wax Jaylaan ci Tabaristan. Mi ngi gane jamono atum 470 ci Jaylaan, mu nekk iqlim boo xam ne mi ngi ci ndeyjooru sowu géej gi ñuy wax Xaswin ca Iran. Foofee fala gane jamono moom Cheikh Abdul Qadir Jeylaani radiallahu taala anhu. Moom Cheikh Abdul Qadir Jeylaani radiallahu taala anhu, soo demee ca ki ñuy wax Ibnu Qudaama di borom xam-xam bu mag, mi ngi faatu atum 620 ci gàddaay, bokk ci ngirum imaam Ahmad Ibnu Hanbal, di borom téere boobu nga xam ne moo bind Zammu ma alayhi muddahu tasawuf, te mooy ŋàññ Li nga xam ne moom la ñiy woote woo tasawuf nekk. Ibnu Qudaama mi bind lool wax na ne lam asma an ahadin yaxki anhu min al karamati akthar mimma yuxka anhu wala raaytu ahadan yuadimuhu nnaasu liddiina akthar minhu. Nee na gisut kenn ku ñu nettali ci ay xarbaax lu ëpp liñ nettali Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, gisut tam kenn ku ñu màggal ci diine koo xam ne màggal nañ ko lu ëpp liñ màggal Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani radiallahu taala anhu. Ibnu Taymiya nga xam ne ku ne xam na ko ci ak teengal ba ñu bari sax ñi nga xam ne ñoo gëmut tasawuf dañuy wax ne ci aw yoonam lañu bokk, ak donte moom gëmoon na tasawuf waaye mayu leen woon lu dul li leen lislaam may. Moom wax na ne innama tariqatu shar'iyya saxiixa, innaha tariqatu shar'iyyatu saxiixa. Nee na tariqatul xaadiriya yoon la wu sarixa nangu, du yoon wu wér. Tariqatul xaadiriya tariqa la bu tasaaroo boo xam ne li ci bànqaasoo rek ëpp na 70 tariqa. Al asadiya ci la, al akbariya ci la, al muqaddasiya ci la, al ruuxiya ci la, al yaafiya ci la, al samadiya ci la, al hilaaliya ci la, al sahrawardiya ci tariqatul xaadiriya la bànqaasoo, te moom rek al badriya ci la bànqaasoo, al bahaiya ci la bànqaasoo, al kamaliya ci la bànqaasoo, al ahmadiya ci la bànqaasoo, al najibiya ci la bànqaasoo, al chadiliya ci la bànqaasoo, chadiliya al dasuqiya ci la bànqaasoo, al ahmadiya ci la bànqaasoo, al xanafiya itam ci la bànqaasoo, al isawiya ci la bànqaasoo, al nasiriya ci la bànqaasoo, al machisiya bu Cheikh Abdou Salam Ibnu Machis sëriñ baa ngi koy tudd ci Masalik ci la bànqaasoo, al Shahraniya muy tarixa imam Shahrani ci la bànqaasoo, al Buyumiya ci la bànqaasoo, al Marzuqiya ci la bànqaasoo, al Idrisiya ci la bànqaasoo, al Hamidiya ci la bànqaasoo. Yooyu yëpp ñu ngi bàyyi ko ci Chadiliya. Moom Xaadiriya moom al Bakriya ba tey ci la bànqaasoo, as Sanusiya ci la bànqaasoo, at Tilimsaniya ci la bànqaasoo, al Xatmiya ci la bànqaasoo, ak yeneen tarixa yu dul yooyu. Tarixa bii nag ak yeneen ñaar yii ñuy waaj ñëw, sëriñ bi nee na bu fekkee da nga ciy wut ak taxe gu mat sëkk, moom Cheikh Mouhamadul Bachir, jàppal ci tarixatu Cheikh al Xadim radiallahu taala anhu.